Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Micro yi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di tàmbali ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, di nuyu tous les membres du gouvernement, ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets Alaaji Fari mu baax, Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Monsieur le ministre de la communication Alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew, waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président Alaaji Bara Mama mi ngi fi teew. Noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo it tubarkàlla macha Allah chef de quartier Bogare Fafa Gueye, di nuyu bu baax baax Abdoul Aziz, waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu, honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu, honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu. Ñooñu ñëpp ci député président Wally lañ bokk. Waaye yaay Baye Fall honorable député moom ñu ngi koy nuyu. Pape Fall jërëjëf. Honorable député 50, honorable député Layla Chef, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di nuyu nag toute la presse sénégalaise. Di tàmbalee samay kàddu di présenté jëf ji addi yi nga xam ne dama koy indil suma président. Li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral. Waaye mbokk yi, kàddu yi may jël tey, bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen, musuma jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund, parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer, waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm. Moo tax maa ngi sàkk ci yéen ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu te déglante ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président. Li nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président, ñu delloo ko njukkal ci ni mu def, waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi ñu jàpp. Ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt, doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi. Président, indil nañ la juróom-ñaari xar. Juróom-ñaari xar yi, xar mu ne boole nañ ko saaku soble, saaku pombiteer ak biteelu diwlin. Indil nañ la poobar, indil nañ la moutarde, indil nañ la laaj. Président, indil nañ la 10 pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la, sumay sponsor bu mag bi, sa xarit sa soppe Mamadou Yatta Saay. Président, indil nañu la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubaarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus. Waaye président, indil nañ la juróomi kees fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana, ba ca topp mi ngi def sorance, ba ca topp mi ngi def mango, ba ca topp mi ngi def poivre, ba ca topp mi ngi def clémentine, poire, ba ca topp ma nga def clémentine. Nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko, bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi, waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste. Li waral nag ma tuddee ko addiya, te internet bi dana toj tey, waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko, ndax ma ragaluma fu ma jëm. Marché Castor laa juddoo, coow reyu ma, ay wa yeboo laa ñu ci dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jalañ, ay wa yaax, ay wa daqaar, ay wa kaani, ay wa bisaab laa dikk dégg ci sama dund. Vendredi 2 novembre laa juddu, 15 heures 12 minutes, 20 minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal yóbbu ma sama kër maam marché Castor. Ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuux, ay wa yabooy, ay wa laaj, ay wa sompaat, ku ne wax la ngay jaay. Moo tax du ma ragal coow man mënumaa daw coow, parce que fa ma juddoo la, fa ma yaroo la, fa ma màggee la. Waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer, na nga fexe mu leer. Délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Sëñ Bara, kàddu yi rafet na. Suma papa Sami Thioune, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thierno Gadiaga, jërëjëf. Moustapha Rasoul, jërëjëf. Yow Oustaz Mor Sey, Oustaz Faramari ni jërëjëf. Alaaji Faafa, jërëjëf. Li waral ma tuddee jëf ci addiya laa bëgg a leeral nit ñi. Alaaji Baara, dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xattaab. Sama papa di jullit, sama yaay di jullit. Fi ma yaroo marché Castor, juddoo fa, ay ibaadoo ma yar. Benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu saa baaya, li ci des ñëpp ay ibaadu lañu.
Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at. Ñu def ci man diine, def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàngal ñun jullit ñu nu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey. Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yeeree ci njullit, mooy dañu maa yar ci njullit ba noppi. Abdoulaye, coupé téléphone bi. Danga maa yar ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci jullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mën naa ko tuddee teraanga, mën naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ na ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Wala fa yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, da lay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la? Doyloo Yàlla. Damaa judd ñu tuddee ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar ni mel muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diina ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xadis yonent bi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg dafay dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóolu ma woon Yàlla. Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu gannaaw mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci àdduna tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla te waxuma ko. Ma bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko. Xam nga tax wóolu ma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndeg ci la dañ ci man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fa Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla. Man doyloo moon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sànni banque, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, dégg bi féex. Ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man lii fay. Ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature, ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ci nekk nut signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw, mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allah subhanahu wa taala, mu ne wax lu ma soob lay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen lu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee gént ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee? Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019, ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocci 2019, dañu maa rocci ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocci ci njabootu Wally, yóbbu ma ci banc de touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem géem may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma dem moom du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doon woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama demuk 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu si waat, maa ci sant sama borom. Ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw. Ma sagu nag ndax ba ma dem réeroo wundu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku nekk sa bàmmeel mi ngi ni toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Ma am fa veeram, am ndigalam, mi ngi di toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ci biir la ma ca war a fekk fekk ba ca Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam ca la ma cay xam, gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sante Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk sunu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Wally ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro. Fan laa koy waxee? Ndax ko Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci sunu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey. Boo may indilee kaamil man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell, bi gën a ragal Yàlla. Sama yaay ngi fi dund de, man sama yaay man mi ngi fi dund, ak yeneen yaay ak keneen ak keneen, mais man li ma gis laa wax, li ma fekk, li ma sama bët may. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf. Man xaw ma ko, man Omaro. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama ne man Omaro, sama ndey ngi fi, Zeyna mi ngi dund, Liberté 6 gi la dëkk. Waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf, man xaw ma ko, man Omaro. Te moo ne ci suba ba ngoon saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex, ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam. Waaye terewu ko doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi du ko raw. Moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seeni métier, maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla lañ, nañ leen bàyyi seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko man mii di wax yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, waaw, dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gaye, ndax boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog nga ne danga ko ci yàq, balaa ko ci yàq di ko raxas. Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw, dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw? Kenn comprendre li war a dem gi, kenn comprendre li war a ñëw gi ku dul moom. Sëñ Bara, ku dul jëmm ji juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mësta juum ci sama dem, kii képp moo mësta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coow lu nu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ku tas sunu soirée bi yobal ci bombe, pompe à gaz, ku ñu indil fusil danañ koy jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu toll? Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles. Wax yi day génn te doo xam fu muy jaar. Biñ ko indilee vidéo bi, xam nga lu mu wax? Da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk, ne leen kii sama élément la, kii ci sama njaboot la bokk, mu yéex ak mu gaaw dina ma wuy si. Yaa ko wax wala waxo nga ne la? Waaye yéen, est-ce que yéen a ngi may dégg?
Bu baax.
Dama ne ba ma génnee ne moo yebal suñu soirée ay fusil ak ay bombe, ay lacrymogène, bi ñu ko tegalee vidéo bi, dama ngeen déglu ma bu baax. Bi ñu ko tegalee vidéo bi, daa ree ba sonn, teg la ay tànkam, ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi ndax sama njaboot la. Waa léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man, ndax man ba ma bettee laa ko xamaa.
9 at ya ma ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de. Bi ma demee xaw ma ko, bi ma dellu see xaw ma ko, bi ma bettee laa ko xam. Xam nga lan la ma bettee? Nit ñi dañu maa gis ma ñëw benn ñëw ci conférence de presse bi, fii lañ toogoon. Moo tax lu waay di wax naam seere, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu waay wax ci boo dund, boo dee di nga ko waxaat. Fii la ñu toog, sama premier jàkkaarloo ak moom, wax jëme ci liggéeyam, jël engagement. Fii la woon conférence de presse bi, keroog bi ñu génnee album État d'esprit. Coolu na cour, vidéo yi tas internet bi, commentaire yi, ku ne jël TikTok sama vidéo teg di wax di commentaire. May bàyyi xel kàddu yi, ku ne ci dëkk nit ñuy wax foog nga leen déglu. Doo muus, doo xar, doo mbaam, doo béy, nit nga. Ñuy wax ay nit lañu, seen wax jariñ la baa mu lor la, am solo. Li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee. Waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire, ñi ngi di daa ngi gis ni ñi ngi wax ni kii day sonal boppam, kii Wally du ko ñeme. Bàyyi na ngi may déglu, jarul mu fay dem. Kii Wally du ko wóolu mukk ci àdduna, kii Wally du ko ñeme, kii Wally du ko boole ci boppam. Kii moom Wally du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram. Kii Wally du toog fenn ngir ko gis ci wetam. Masamba duma ko wan, ma Demba duma ko wan, ndax fa moom Masamba ñoruma fa, ma Demba ñoruma fa, moom moo ma ñor, ndax moom indi moo ma tax a jóg. Kon man la ma jëmmam ji wan moo ma ñor. Lim ma wan mooy Omaro, ma ne ko naam, wax ko de, dama bëgg ngeen déglu ma. Li waral ma ne la juddu naa di jullit, waaye daanaka taxawaay naa féq laa taxawee woon. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Déglu leen baax li may wax. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Xam nga nu mbir yi demee? Dama egg ci moom, boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seet. Ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu, ndax bët amuli kubéer, nopp amuli kubéer. Xam nga lu mu def kii? Dama ne bëreet ñëw, benn daje, ñaari daje, mu boole ma ci staff, daggal ma ab salaire, dimanche bu jot may fayee. Yéen a ngi may dégg? Bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche, dañuy dajale sama salaire muy sama cachet. Dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal goog bu dernière soirée ñu fay ma ko. Fa la njëkkee ak man. Loolu mooy première semaine bi. Ma ne ah, la ma yaakaaroon du lii de. Man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax. Bu ma ñëwee ñu wan ma ne kat ñëw nga, remercier ma, ma ñibbi. Waaye boole ma ci may faye bu dee xaaruma ko fi woon. Gars yi bàyyi yéen ngi may dégg. Ma ne boole ma ci yëf yi may faye, ah, xaaruma ko fi woon. Ah, ma dem semaine jàpp 10 fan, ma ñëw ci kër gi di naan café, ñu may moom oto woo xam ne baat ak tontu la. Paco Modou Mbaye ñëw taxaw, Fari taxaw, Baye Zal taxaw, ñuy waxtaan. Paco ne Wally taay sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw. Sama RS bi nangam ak sàngam, di saf oto bi, di ko jaay, di ko jaay, di wax ci oto bi fort a fort a fort. Na ko bii moom boo gisaatee dama rek nga nangu ko ci sama loxo, yow yaa koy dawal. Wally ne ko ana oto bi? Mu ne ko mi ngi suuf ma gaare. Wally ne ko an caabi? Mu teg loxo bi caabi, Wally dem ko tell samay loxo, dama demal si may ma café mel ni kuy maye café, may oto mel ni kuy maye café. Barke Sëriñ Bamba, ma may la oto mel ni kuy maye café. Ma wax Alaaji Baara miitu jëmm ji ne ko waa sëñ Baara, Wally day mi ngi may duma te loxoom laalu, mi ngi may dóor de, te kii dana ma reyaa. Ma ne ko waaye mi ngi koy jëflanteeg as gor, mi ngi koy jëflanteeg koo xam ne ma ko du kase maamam. Boo demee Siin, Buur Siin Kumba Ndoofeen jur ndeyam, ma ngi koy jëflanteeg koo xam ne boo demee Gendar, maam Ndeela Fall ak Cheikh Ibra Fall mi mu doyloo ñoo bokk jenn baay, Amadou Rokhaya seen baay. Maam Ndeela jur Mbëmbët, Mbëmbët jur Ibba, Ibba jur Arona, Arona jur Seynabou Diagne, Seynabou jur Diagne Omar Gueye Kassé mi taxaw di wax.
Waaw, li naa neex sànni waay.
Doomi buur laa, doomi gor laa, doomi garmi laa. Maam Seera Fall sama maam wàllu ndeyjoor, Buur Siin Kumba Ndoofeen sama maam wàllu càmmoñ. Ma ne la Alaaji Baara, nga ne ma naam, ma ne la Wally danaa ko wan ne timbax na ma ko te beeti sama sëriñ ku ma ko timbax ma rimbax la. Ma jël engagement tàmbali. Foofu yëg naa fa ci sama xol li gars yi ab dégloo. Président joxe na ndigal ab dégloo. Mbaye Si Ndiaye maa ngi lay ziare, Maturin jaa ngeen jëfati. Sëñ Fallou jërëjëf, ñu ngi lay ziare. Ma ne ah, man de commencé na maa nekk à l'aise. Xaaral nag, fii moom jàpp naa ne bool nañ ma ci fii nag léegi. Waaw, ma tàmbalee ñëw respecté liggéey bi, jël ko en charge, di ñëw di liggéey, di communiquer, di wax, di noppalu, di ñibbi. Ma jàpp ne nag fii moom fi mu ne moom dëgg Yàlla, waaw, fii laa mën a yem nag. Waaye xam nga lan la kii def?
Waxul. Waaw, bàyyi ngeen ne lii ma lay wax lépp, maag Waly baatu toog doxut suñu diggante. Dama ne ndax yéen a ngi dégg li may wax ba fii ma toll. Waly newul Omar maa newu ma ko Waly bee jëf rek day jëf may gis ma ne ci li ma war a ne muy gis. Mais xam nga fan laa xamee ni kii moo doyloo Yàlla te moo wuuteeg gaa yi gis-gis. Gaa yi ne woon oh Waly du ko mere, du ko ñeme, du ko boole ci dara, du ko kii, du ko lii, du ko laa wax ay wax. Xam nga lu Waly def, ma yegg sama kër di xoole ba fajar, asanawaat xoole ba guddi, doog a tëddaat nelaw, yeewu nelaw ba fajar, xoolewaat ba guddi, génnuma sama kër 2 fan ngir xool ndax man damaa nekk ci gént wala lii réalité la. Ci laa xamee ne kii moo doyloo Yàlla, kii moo ragalul mbindeef bu Yàlla bind. Génneel ay laaf ci say mbagg ne malaaka laa naaw, kii faalewu la. Yarul ba doonu taalibe, nekk gone bu am 2 at, kii naw na la ndax kamuy ñeme kamuy ragal du mbindeef, Yàlla la. Xam nga lu kii def tax ma xam ne kii bokkut ak gaa yi te war na ci man ma am beneen position bu dul bii maa moom. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen yére? Xam ngeen yére? Yére, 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 yére ñàkk, yére ñàkk. La ilaha illallah. Bàyyi ngeen ne daf yi ci mbedd yi, ma jox leen secrétaire yi, yéen presse, daf yi ci mbedd yi, ñi ci ëpp tuflit tuflit, dox ci mbedd nii di wax sa soxla ba yàgg tuflit tëf mu dem ak yére lan leen yàqe. Billaahi wallaahi wa taala, maa wax ak borom baatin yi, maa wax ak kilifa diine yi, maa wax ak sëriñ si. Dof yi laa wax, ñi ci ëpp laa wax, ñi ci mbedd mi tàggoog seen sago, dox ci mbedd di wax say soxla, di kaf, di foo, di ree ba yàgg tufli, fekk topp nañ la, bàyyi ba nga yegg fa nga jëm, ñu force sa tufli dem def ca lañ ca war a def ak sa yére boo ñàkk ba mu tooy xepp lan leen yàqee nii bañ tàggoog seen sago def tàbbi nañ ci mbedd mi. Waaw, ci xelu sénégalais yi kii ñemewul Omaro. Man ci sama xel ñeme na ma à 50 % parce que xob dafa rafet, yërëm na ma, mais à 50 % dana ma maytu.
Allo.
Ma ñëw këram, mu woo ma néegam, ma ne ah néeg.
Non, ñu ngi nii. Omaro mooy wax.
Yëf yaa ngi bëgg a sori nag. Néeg, ah man kii moom na ma bàyyi rek ma yem ci saal.
Non, est-ce que du la jox caabi? Parce que man moom laa joxoon sama caabi.
Waaw, ndax xam nga Tamit gor su naas gor te am na loo xam ne bu xewee ci sa diggante nit, foo jaar kees say dox ci seen diggante. Ma ne kii mën na ma bàyyi ci saal bi néeg. Mu ma Omar kaay yéegal, ma yéeg, mu rëkkati ñetti mbubb ak benn dàll, ab faaru mbaam buy tegu ci kaw ak t-shirt buy nekk ci biir ak tubéy bu ñu koy booleel ñu dégradé ko mu joxe noir et blanc ak ay dàll carax noir et blanc yu ma na ma dañuy dem Expresso sañsel lii. Keroog ba ñuy dem di signer contrat Expresso ba moom laa sol. Bi ma futtee koo wàcc ci néegu Moustapha di solu parfum bi Waly def te mu xeeñ nii ci yéreem, mi ngi xeeñ ci yére bi. Tubéy bi man na maa waat ne bi mu ko simmee motul 2 fan, ndax kuy xool nag yori bët xam nga luñ sol ak luñ solul. Dàll yi sol na ko fogg, xamee naa dàll yi, sol na ko ci clip, xamee naa dàll yi, sol na ko biir këram, xamee naa dàll yi. Noo ma sañ sa ñu dem Expresso boo noppee yóbbu si ba ma génne rek, ba ma génne ñu dem Expresso ci yoon bi, ma def analyse, delluwaat sama kër, toog xoole bu bët set di xalaat. Ca laa ne kii fi mu ne ak fa ma ne man ak fa gaa yi ne bokkul, te jot na nag ma dimbali Sénégalais yi, laay leen biir. Xam nga lu ma jàngal foofu, yokk sama doyloo Yàlla ak sama wóolu Yàlla ak sama gëm Yàlla, mooy daf maa xamal ne booy faale ma la, mënoo maa lor. Waaye xamalaat ma ne booy te toogul nga dem laa yemale ndax mënoo maa jëriñ. Gaa yi déggoo leen ma de. Déedéet, gaa yi déggoo leen ma de. Est-ce que dégg ngeen ma?
Bien entendu.
Dama ne mi ngi ko def ci lu woyof, mi ngi ko def ci loo xam ne bàyyiwut sa xel, waaye jàngal na ma man mii na yow li ngay xalaat ci sa xel ak li nit ñi xalaat ñoruma. Yaa ak sa fukki moroom, yow Omaro, yow ak sa fukki moroom yu wër di wax noppalu, munu leen maa jariñ. Omaro, yaa ak sa fukki moroom yuy wax di noppalu, munu leen maa lor man Waly. Te waxul ba léegi làmmiñu Waly jugul takk sama nopp, waaye jëf. Waaw, léegi nag ci loolu man laa jaar ne man doyloo Yàlla kii ko def ci man. Waaye léegi gannaaw bi mu ko defee ci man, lu ma yem ci wax ko dama koy jëf. Yóbbu na ma foo xam ne fii ma taxaw di wax ak yow, dama daan dund di sóoraale doomu aadama, naan naa ko may ndax mën naa daj sama kaw gaañ ma, dafa garaaw, dafa lii, dafa laa, dafa mystique, dafa ñeme gàllaaj, day joxe sarax, day lii, day laa.
Jékki-jékki daan bëgg doomu aadama yi topp ci ginnaawam di daw ngir lan jàpp ne mën na maa jariñ, mën na maa jox ci oto yi wala mën na maa jox ci terrain baa ci millions yi. Loolu jeex na ci sama dund. Maa ngi jàkkaarloo presse sénégalaise di leen yëgal ni képp ku jàpp ne mën nga maa jariñ ci sama àdduna, boo ma bàyyee damay torox. Loo ma mënoon ma jox ci sama dund, laaj ma ko ma fay la. Loo may waaj a jox téye ko, bu dee jàpp nga ne yaa yor sama njariñ. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ne mën nga maa lor, Omar Gueye kese laa tudd. Sama yaay Ndey Seenu bu jàng la tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Boo ko mënee def ko tey balaa maa tëdd ci la. Baa dégg ngeen ma.
Ah, bu baax.
10 ans de carrière laa def, musuma wax sama sant. Gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen xam fan la ma Wally jëlee ci gëm Yàlla ba waral ma tuddee li addiya. Dama ne man 10 ans de carrière laa def, sama sant turandoo laay utiliser. Sama sant dama ko daan nëbb ngir bañ ku ma liggéey. Ku ma laaj noo sant, maa la Omar Gueye. Ngir bañ ku ma liggéey di utiliser sama sant turandoo, di nëbb sama sant baay. Dama ne maa jàkkaarloo toute la presse sénégalaise ne leen Omar Gueye Kassé laa tudd. Sama yaay Ndey Seen bu jàng tudd. Sama papa Ismaïla Kassé la tudd. Bu dee doomu aadama mi ngi yeewoo ci àddina, man ci man dara ku dul Yàlla na ko def.
La ko gën a gaaw togg boo ci bëggut ñeex.
Waaw, léegi man def naa 10 ans de carrière. Bii yàqin ak bii tawxit mosuma ko am ci sama borom.
La ilaha illallah.
Waaw, dama ne man def naa 10 ans de carrière, man 10 at laa nekk ci métier bi di wax di noppalu te mosuma am bii yàqin ak bii wóolu Yàlla ak bii tawxit ci sama borom. Ma ànd ak kii matul 6 weer mu def ma ko. Waa kon kii boo jógee di ko yëkkati mbir di ko jox, man am naa droit tuddee ko addiya am déet? Baara, ndax am naa droit tuddee ko addiya am déet?
Tu as le droit.
Li waral ma tuddee ko addiya wax naa leen ko, waaye dooloo Yàlla chef religieux yi ko daan def ci nit, dooloo Yàlla ustaas yi daara yi ko daan def ci nit, dooloo Yàlla sëriñu daara yi, sëriñu alxuraan yi ak sëriñ yi ngay topp jéblu ci ñoom ñoo ko daan def ci nit. Waaye kuy taxaw clavier yi wër ko, guitare yi, batterie yi, muy mbalax muy saf, mu def ci yow doyloo Yàlla, maa ngi koy soog gis. Léegi nag comme maa ngi koy soog gis nag, moo waral sama cant, waral sama dikk ak moom, mënatuma koo fay ci sama àddina. Te maa ngi seereel toute la presse sénégalaise ne billaahi wallaahi wa taalaahi, li des sama dund, bu dee man seytaane nar na maa jay wala ay manipulation topp ma wala ay waxi noonu yëngal ma ba ma wan ginnaaw baa ma war sama waa ji fa ma ko xalaatee, Yàlla bu dee yaa ma moom ci sama bakkan bi yaa ci man dara, Yàlla na ko jël balaa maa rees.
Le message est très fort.
Xam nga lekk day rees, naan day rees, tëdd day rees, wax day rees. Dama ne sama ànd ak jëmm ji, bu dee ci sama ànd ak moom li des sama dund, bis ñëw ma bàyyi ko daa bokk ci sama yoon. Bis ñëw man ma bàyyi Wally, bu fekkee man daa bokk ci sama yoon, bu fekkee man bis ñëw may wax génnee samay wax Wally daa bokk ci sama destin, dañ ko bind sama jë. Xam nga doomu aadama lépp li xew ci dundam fii lañ ko bind. Dama ne man sama destin, man li des sama dund, bu fekkee dañ cee bind fii dund te Wally bokkatul ci yow, dajee bokk, bu ma ko fekkee waaw nun ma jël ma dem balaa moo yegg si, ndax attanatuma man di dund te du ma gis kii, mënatuma ko, sama xol bi ci boppam moo ko attanatul ndax cofeel gi ma am ci moom. Attanatuma di dund te du ma dégg kii, du ma rek téléphone bi woo ko jox ko baat mu tontu baat, du ma ko audio mu tontu, loolu mënatul bokk sama àdduna. Foo appel yi di dugg di génn, foo vocal yi di dugg di génn, foo muy gisee, loolu ci sama life mënatul ñàkk. Loolu dorog la boo xam ne moo raw yàmbaa, moo raw bole, moo raw sàngara, moo raw suus, moo raw métti. Vocal jox Wally, Wally vocal delloo la, bés appel Wally wuyu, ñëw ca kër ga percé yéeg sixième étage ci building ba gis Wally, mu wax ay baat jox la, nga delloo ko ay baat tontu ko, buy dem yóbbaale la. Looloo raw dorog. Bànneex gi muy def ci xol, man bu fekkee dama nar a dund ci man Omaro ba loolu ma ñàkkati ko ci jëmm ji, bu ma ko fekkee. Léegi nag li may tëjee samay kàddu mooy président di la wax ne sant naa, sagu naa.